Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala Ali wa sahbihi shawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen siyaara baax. Mu bëgg a leeral tuuti ci wàllu weer wi rek. Weer wi ñu jàkkaar lool nii, ci li xam-xam jàngale, weeru ñaari fan la, maanaam feeñu tayal démb la, démb la tàmbali woon, maanaam weeru ñaari guddi la. Cheikh Saliou Mbacké radiallahu taala anhu, bu ma waxuma ci xam-xam biñ jàng nun, waaye bi nga xam ne mooñ ci raw nun, daana wax ne weer saa bu fi noddu gee fekkee feeñ, maanaam feeñ na la ko jiitu ci bis booba ca la tàmbali. Maanaam weeru benn fan bu feeñ feeñu benn fan du fi fekk noddu gee. Fi mu ne nag ñi ngi noddu gee, ñi ngi jàkkaam en direct, te danañ noddu gee nag ba julli gee te weer yi du suux. Te loolu sëñ Saliou waxoon xam-xam la. Tey dañuy jàng ci xam-xam, weer woo xamee ne tey lay door a feeñ mënu fee fekk noddu gee ci xam-xam. Weer woo xam ne tey lay njëkk a feeñ, maanaam tey, maanaam ñu ne suba la benn fan, weer woo mënu fee xaar noddu gee, rawata nag ñu julli gee ba noppi. Muy ci astronomie, xam-xam ci wàllu science. Fii suñu problème Sénégal leen la mooy dañ jut séntu weer. Daanaka bu dul weeru koor ak weeru kori dañ ko dul séntu. Ñun problème bi ñu am mooy problème mu séntu. Mbooloo mi koy séntu dafa néew. Lu ñu jàmbaare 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 mën nañ ko bañ a gis, ndax bu dee lu toll ni Touba Mbacké, ñaari gox rek mën naa ne gox benn gox bu wér lañ fiy séntoo weer, séntu ku wér nga xam ne mbooloo fay nekk, muy côté muy sowu jumaa ji. Mais lu toll ni Touba, quartier yëpp mën war nañ ko mën a séntu, mënoon na faa yaatu. Jumaa yëpp ak jàkk yëpp, bu ñu séntoo weer wi, xam-xam mayee ñu gis weer wi, dañ koy gis. Mais bu xam-xam mayee ñu gis weer wi te niñ ko war a séntoo séntoo wuñ ko ni, weer wi kenn du ko gis. Lii rek mooy problème bi, mooy dañ ko du séntu. Korite 2022, Korite 2022, ca dimanche joojee ba ñu séntu weer wi, weer wi mi ngi woon ci 0,87. Korite 2022, ca weeru avril wa, weer wi mi ngi woon ci 0,87, 0,88, te dañ koo gis ci gox yu bari ci Sénégal. Nga xam ne nit ñi bu ay bëtam naqaree, ñu bari seeni bët naqariwut, ndax bari dañoo wuute ay degré. Moo tax saa bu ko mbooloo séentoo dañ koy gis, bu ko mbooloo séentuwul nag weer dafay nekk ba noppi te duñ ko gis, wala ñi koy séentu séentoo ko foo xam ne weer dafay mooy foofa, ndax jaww ji fii ngay jàkkaarloo weer yi, boo puusoon tuuti du nekk foofa. Loolu tamit ak fi ñu ko war di séentoo léeg-léeg moo tax waxtu yëpp ñu ngi koy jàngale. Liñ ci jub yëpp mooy saa bu ñu teggee xam-xam, li xam-xam di jàngale rek daraape am. Te weer yi moom saa boo ci defee njuumte moo naan la def nga njuumte. Loolu moom weer yi moom balaa yàgg rek mu feeñal la ko. Mooy weeru tey wii, mooy weeru tey wii ñuy jàkkaar lool. Ñu ngi noonu di nodd gee, weer waa ngi nii na xaj ñi ci asamaan si. Tey dana fi am 100 minute ak 10. Weer woo xam ne tey lay njëkk a feeñ am fi 100 minute ak 10, kooku c'est impossible, maanaam c'est impossible, maanaam mënta nekk. Waaw, weer woo xam ne tey la, maanaam weer yu bët di mën a gis, bu fekkee tey la ko bët di mën a gis ci li xam-xam jàngale, mënu fi am 100 minute ak 10. Tey nag weer dina fi am 100 minute ak 10 ci li xam-xam di jàngale ne weer wi kat bu melee nii bët mën na koo gis. Weeroo bis ba ko njëkk bët di njëkk mën a gis ci li xam-xam jàngale, mënu fi am 100 minute ak 10, mënu fee fekk noddu gee. Waaye li xam-xam di jàngale, saa bu fi ñu ne tey lañ gis weer yi ba noppi mu fekk fi noddu gee wala am 100 minute ak 10, dañuy xam ne xam-xam jàngale woon na ca bis ba ko jiitu ne mënees naa gis weer wi. Waaye nag weer yi suñ ko mënee gis te séentuwuñ ko, kenn du ko gis. Korite 2022 li ma doon jàngale, weer yi mi ngi woon ci 0,87, teewut dañ koo gis ci gox yu bari ci Sénégal. Léegi weeru démb yi bi ñu koy séentu démb, tey la lan? Tey la dimanche. Bi ñu koy séentu démb ci gaaw bi, weer yi mi ngi woon ci, mën ngi woon ci 1,0,5, un virgule, te gisuñu ko. Ndax lan? Dañ ko du séentu, parce que weer dafa am taa buñ koy séentu. Weer wi du xaar kenn, du xaar ngay maam di la xaar nga def li ngay def, déedéet. Bu jant bi sowee, danaa koy waxtu wu nekk, man chaque jour dama koy bàyyi xel. Saa bu jant bi sowee damay xool ne diggante fi jant bi sowee ak fii nodd timis léegi 10 minutes dafay dox, te loolu dafa ëpp.
Léegi seetal jant bi so, nga toog 10 minutes door a noddu timis. Diggante bi nga noddu ak fi ñu jullee presque 5 minutes, nga julli timis ba noppi toog fa wér bala ngay génn séntu weer yi, day fekk weer wi dem. Moo tax bu ñu waree séntu weer, dañu xam ne séntu weer yi sunna la, dañ ko war a programmer, xam waxtu ñu war a noddu. Suñu jullee timis, bu ñu sëlmalee nañu jug, parce que la ñuy defi ci yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnaas, ci la ñuy xamee bis yi, ci la ñuy xamee weer yi, ci la ñuy xamee at mi. Kon dañ ko war a respecté, ndax séntu weer day sunna. Waaye bu fekkee da ngaa bëgg a jant bi so, nga war a séntu weer yi, nga xaar 10 minutes door a noddu, julli timis, toog fa wér di la nga wér di bëgg a génn gis weer yi, day fekk weer wi dem. Même bu fekkee weer yi suuxu tamit, weer yi dafay tàbbi ci cercle boo xam ne ci ruus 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 bi nga xam ne bët dootu ko mën a gis. Ñu ne fekk weer wi fii, fekk weer wi tàmbali na. Moo tax bu ñu bëggee delloo ci xam-xam li saa wax ne dee leen gis ak bët, mooy dañuy respecté sart yi xam-xam di jàngale. Tey itam bu dee Touba lu mat 2 millions fi nekk, ci li koy séntu matu 0%, nga xam ne Touba gépp sowu jumaa ji lañ koy séntoo weer wi bu bëgg ak Mbàkke. Mais loolu man fii ma nekk nii, bu may séntu weer wi rek, nit ñi dañ lay romb sax di la kaañu naan la saa jërul séntu, demal xaar rajo bi, demal xaar lañ wax. Mais bu ñëpp defee noonu, weer wi kenn du ko gis. Suba nag dañuy dem xam-xam, ñu dem tuuti ñu gis fot bi mi ngi nii tey, ñu ngi nii nodd gee, ñu ngi nii di julli, te weer waa ngi nii fàng. Waaw, te mooy li Sëñ Saliou jàngale woon, muy xam-xam tamit da nga koy fekkaat ci téere xam-xam yi. Weeru benn fan mënu fee fekk, maanaam weer wi door a feeñ mënu fee fekk noddu gee. Te fii weer wi may wax ak yéen tey, tey jii nga xam ne mooy dimanche 11 février, weer wi tey dana fi am 100 minute ak 10. Te loolu weer wuy door a feeñ tey mënta nekk loolu. Léegi nag des na beneen njuumte boo xam ne mi ngi ñëwaat ci kanam, mooy weeru saa boo ci juumee, Sëñ Saliou dafa wax ne weer kenn du ko jàpp, mooy jàpp boppam. Suñ ci defee njuumte ci kanam tuuti day leer. Nu muy leere, suñu demee ba nu tuddati, bu ñu demee ba samedi 24 février, samedi 24 février di bisub gaawu, 24 ci weeru février 2024. Bu ñu nee weeru altine la tàmbali, kon bis boobu mooy doon 13. Léegi 13 yooyu nag ci la weer wi di xaajal wër gi muy wër suuf si, ci la weer yi du mat ci leeraay 100% ak ci rëyaay. Te loolu mënta nekk, weer yi mënta xaaj, ndax suuf si moom weer du ko wër ci 26 xanaa. Waaw, weer du juddu ci 26, ndax munta xëy ci 27, du juddu ci 26. Léegi nag bu ñu demee ba samedi boobu de 24 février di 13 ci ñi jàpp ne weer yi altine lay tàmbali, nga xam ne comme ne gisuñ ko démb, léegi ñu war a tàmbali altine benn fan bi. Su ñu demee ba ci samedi 24 février di 13 ci ni ñu wàññee, weer wi day xaajal wër gi muy wër suuf si. Te ko subaa kon li muy tegte la mooy weer yi 26 fan, 26 lay war a doon wala 27, te weer moom mënut a nekk loolu. Weer moom ima 29 ima 30, benn mu doon 29 wala mu doon 30, ndax weer saa bu xaajale wër gi mu wër suuf si ci guddi 14 la ko mën a def, wala ci guddi 15, muy benn weer wi di 29 di 30, lii rek mën a nekk. Mais bu ko xaajalee ci guddi 13 lan lay tegtale? Mooy kon weeru baraxlu wi 27 la war a nekk, loolu mënta nekk, wala 28, loolu mënta nekk. Weer du nekk 27, du nekk 28. Te loolu nag moom mooy li ne fii. Bu fekkente dañ cee sukkandiku ne altine mooy benn fan, suñu demee ba samedi ne ñëpp xaar, njuumte loolu dana feeñ ci weer wi, ci la xam-xam di jàngale. Mooy su boobaa samedi boobu di 25, di 13 ci ñi wàññi njàpp ne altine mooy benn fan, di 24 ci weeru février di samedi, ci la weer wi di xaajal wër gi mu wër suuf si ci 12h30 jàpp 31 minutes ci la weer wi di xaajal. Kon ginnaaw xaajal day mel lan moo ci des yeneen 13, 13, 13, boo ko boolee lu muy doon 26. Loolu weer du ko doon, du doon sax 27, du doon 25, day ba nekk 26. Mu nekkaat beneen njuumte boo xam ne ci wàllu weer wi. Defoon naa benn calendrier bi ñu dugg ci atum tamxarit mi ngir nit ñi bàyyi xel ci ne lii xam-xam la. Suñ ko fi bàyyee tamit, luñ mën a sukkandiku du tege ci xam-xam, fokk dañ ko war a dellusi ci xam-xam bi. Te loolu mi ngi ci du commission yi ñoo am problème, ndax parce que commission yi ñoom dañuy def li ne wax mooy dañ jënd séntu ko, mais mbooloo mi ko war a séntu ci la problème bi nekk, parce que weer mbooloo koy séntu. Bu fekkoon te ñu ngi koy séntu ci jàkk yëpp, Di ko programmer saa bu ñu waree séntu weeru tey, ñu def ko ci rajo yi, def ko ci télévision yi, def ko ci groupe WhatsApp yi, def ko ci daayira yi, def ko ci mbootaay yi, def ko ci association yi. Ndax comme ñun jullit la soxal, adduna bi la soxal, waaye rawat na jullit ñi, suñ ko doon def noonu weer du am problème. Waxtu dañ koy mën a gis bu waree feeñ, bu fekkee xam-xam may na day feeñ. Mais suñ ko deful noonu njuumte day am. Bu fekkoon ñu koy séntu jumaa yëpp, di ko séntu ci jàkk yëpp, di ko séntu ci quartier yëpp, di ko séntu ci dëkk Sénégal yëpp, weer yi munta réer ci jaww ji bu waree feeñ. Mais suñ ko deful noonu dañuy sax dañuy def dara ba noppi weer wi génne nañ njuumte la, suñ ko waxee ak suñ ko waxul. Waaw, kon mënoon nañ koo gën a sensibiliser ci nit ñi, ñu xam ne séntu weer sunna la, te lu bari ci la aju ci jaamu Yàlla yi, ñi di ko bàyyi xel saa bu ñu ne war a séntu weer tey ñu programmé ko. Boo gisee lislaam di bëgg ñi yor jàkke yi di xam heure yi ñu nodd te bañ caa dolli dara, mooy loolu day am. Ndax bu fekkee ne tey dañ ne weer jant bi kat tey la ñu war a séntu weer, tey dañ ñaar ko juróom-ñeent, jant bi sona, ñu war a séntu weer, jant bi so 4 minutes yi ñu ci doon yokk sax dañ ko yokk ngir xamatu naa si. Léegi au lieu que ñu 4 minutes yooyu dañ ci léegi day dem ba 10 minutes duñ noddu timis. Kon respectation boobu war a am noonu ci wàllu googu, bu weer waree, buñ ko waree séntu, suñ ko doon defee noonu te teg ko ci xam-xam du problème. Parce que kuréel yi ñu samp yëpp ngir gën a mën a jàppandal nit ñi la, ngir ñu gën a mën a tege ci xam-xam. Mais bu fekkee nit ñi nag fekkul leen ca, dimbali leen ca, problème day am. Waaye weer waa ngi nii, weer waa ngi nii faa nga ci asamaan si. Waaw, weer woo xam ne tey la feeñ, tey lay door a feeñ, ñu noo duggee bay julli nga seen ko ci asamaan si. Ah, loolu kay na kenn ku ne xam rek. Léegi nag lii jafe-jafe lay indi bu wér, parce que nit ñi ñoo dul séntu weer wi. Man li ma xam naa ci dara, man quartier bi ma nekk nii, bu la rombee ngay séntu weer wi sax dañ lay kokkali. Waaw, da ngeen ne soxna si dañ leen xaar lu ñu wax rek, mais bu ñëpp defee noonu kan mooy gis weer wi? Te weer woo xam ne te li gën a garaaw ci àdduna, jant bi moom wutal nañ ko calendrier, ñëpp sukkandiku ci calendrier bi. Te moo ne jant bi Yàlla tuddul na calendrier la, donte moom la nag, mais Yàlla tuddul fenn ci Alxuraan ci li ñuy jàng ne jant bi mooy calendrier. Déedéet, weer wi la wax ne mooy calendrier. Te jant bi fexe nañ ba defal ko calendrier boo xam ne def fa 12 weer, tàmbalee ko ca Babylone ya, jaar ci Romaani yoone ya, jaar ci Sumari yoone ya, jaar Irak, jaar Égypte ba suñu joon Yàlla yi tey. Wutal nañ jant bi calendrier. Ñii fent weer yi indi ko muy 12 weer, ñii def ko 300 bis ak 60 bis ak juróom ak lam toyal ci ay waxtu, ñii ñee def ko ay waxtu, xaaj ko ay waxtu 24. Loolu yëpp ay nit ko fi def muy jant bi. Adduna bépp sukkandiku muy 12 weer, janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, muy 12. Loolu nit ñee ko fi def. Tur yooyu ñu wutal weer yi ay tubaab la yu fi nekkoon, ñoom juillet ak ñoom août, ñoom augustus, ay nit la ñu woon yu fi nekkoon daan ci yëngu, ñu tudd leen weer yooyu. Nga xam ne même jëmi tur yi sax dañ koo fabriqué. Adduna bépp sukkandiku muy 12 weer, weer wu ne di 30, muy calendrier jant bi. Amul problème. Boo Sénégal àdduna bépp bu wóoree calendrier bi 12 weer la. Am na réew yu ko def 10 weer, 13 weer, waaye dañoo dindi, dañoo indi ay weer yoo xam ne fukki bis ak ñaar la. Fu mel ni nu mu tuddati, Indonésie wala lu mel ni Éthiopie, ñoom ñoo dagg wenn weer wàññi ko def ko 12 di 13 weer. Mais loolu du xam-xam. Te moo ne ñooñu def loolu ak ñi jël weer yi di ko teg ci aada, loolu mooy Alquran doon dàq: innama nasiyu siyaadatun fil kufri yudillu bihi llazina kafaru yuhilluuna aaman wa yuharrimuuna aaman li yuwaatu iddata maa harrama Allah. Gis nga ko, nga xam ne boo demee ci 12 weer yi nga xam ne moom lañ créé ci jant bi def ko muy calendrier, adduna bépp du ci sukkandiku, Europe gépp, Afrique gépp, Asie gépp, Ouganda yëpp, Amérique gépp di ci sukkandiku, nga xam ne amul njuumte. Te moo ne Alxuraan ñëwul di jàngale calendrier jant bi, Alxuraan dafa ñëw jàngale calendrier weer. Pourtant duñu am calendrier weer yi. Pourquoi ñu bëgg ko yóbbu ci mbirum baatin te muy xam-xam rek, muy xam-xam kese? Yasalunaka anil ahillati, Alxuraan moom weer wi la précise, moom la teg ne mooy seen calendrier. Yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi. Waxa yow yonente Yàlla bi, waxal nit ñi leen weer yi mooy seen nattukaay, mawaqitu linnaas, ci lañ war a tawqiit. Wa labisu fii kahfihim salaasu miati sinin wasdaadu tis'an. Waxul jant bi de, weer wi lay wax. 300 at ak juróom-ñeent. Ñu door a dem nag calcul ko, xam ne kon jant bi ëpp na weeru ñetti juróom juróom-ñeenti at.
Ñu xam ne 300 at yoo jël ci jant bi mooy 309, mais fee foofu Yàlla tudd fi jant bi, weer wi lay tudd. Muy baneen. Inna iddata shuhuuri indallahi 12 shahran fi kitaabillahi, weer wi lay wax, waxul jant bi. Weer fa limu weer yi fa Yàlla 12 mooy muharram, safar, rabiul awal, rabiul saani, jumaadal awal, jumaadal axira, kasu rajab, shahban, ramadan, sawal, sil xeqda, sil xijja, muy 12. Inna iddata shuhuuri indallahi 12 fi kitaabillahi yawma xalaqa samaawaati wal arda arba'atan hurum. Zalika diinul qayyim falaa tasmannakum fiihinna wa qaatilul mushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafatan wa'lamu anna Allaaha ma'al muttaqiin. Innamaa nasii'u ziyaadatun fil kufri. Ndax ci yéefar yi ay jamono dañoo jëloon weer yi naan weer yi araam na, weer wi dagan na, weer wi ñu wàññi ko, weer wi ñu yokk ko. Yàlla neen yokk boobu ak wàññi boobu nag di seet fu Yàlla daganal ngeen araamal ko, fu Yàlla araamal ngeen daganal ko, loolu ak kufru la. Te loolu nag ci la ñuy dellu bu fekkee tëngul ci xam-xam. Kon naka la alquran mën a tudde ne na ngeen jël weer yi def ko calendrier? Ñu jàpp ne weer yi boo ne tey daa war a feeñ sax, tey lay feeñ, ñu bëgg ko yóbbu ci mbirum baatin. Boo ne tey weer yi du feeñ, ñu bëgg ko yóbbu, fekk ne xam-xam képp la, dañ koo jàngalewut. Waaye weer yi su mënee feeñ xam nañ ko, su munta feeñ xam nañ ko, ndax léegi ñu ngi koy topp seconde par seconde. Li gën a jafe mooy natt weer wi ak jant bi ba xam heure yi ñuy jàpp weer ak heure yi ñuy jàpp jant bi ci seconde yi, nga xam ne dara du ci raf. Science àgg na foofu léegi. Kon xam-xam weesu na xam weer wi, ndax tey mënees na koo gis am mëneesu koo gis. Te loolu mooy calendrier bi ma defaroon bi ñuy dugg atum tama. Def naa benn calendrier, gis bu nga fi bàyyee calendrier boobu, loolu du baatin, du dara, du maanaam du nit ki daa jege Yàlla, déet. Xam-xam la bu ma teg, boo xam ne xam-xam dama ko sukkandiku ci ni weer wi di doxe, yàgg koo jàngale ak ni mu dugalanteeg calendrier jant bi pour jàngale ko. Suñ ko fi bàyyee nag, bu weer wi waree tey mën naa feeñ, xam moom la xam-xam jàngale, séentuwuñ ko nañ ko war a séentoo, balaa mat benn fan weer wi wane njuumtel, te mooy lii weer wi wane tey. Te suñu demee ba li mu ne 24 février di, bu fekkee dañoo tàpp ne benn fanu àllarba altine la, nga xam ne mooy 13, ci la weer wi di xaajal wër gi suuf si. Te bu ko xaajalee kon lu muy amaat 13 fan, 13, 13 mu doon 26. Loolu mënta nekk. Weer du nekk 26, du nekk sa 27, du nekk sa 25, bay nekk ci lim yooyu benn. Weer 29 la mën a nekk, ndax bu fekkee daf koo xaajal ci guddi 14, nga tegaat ci 14, lu muy doon 28 guddi di 29. Wala mu xaajal ci guddi 15, lu muy nekk 29 guddi di fanweeri fan. Ci misaal, lii rek la. Maanaam bu fekkee dafa xaaj ci guddi 14, ci xaaj ni mu war a xaaje na, ndax su fekkee da ci xaaje noo xam warut a xaaje, weer yi mën naa mu kaamil. Mais bu ci xaajee ni mu war a xaaje ci la xam-xam jàngale, subaa kon weer yi dafay am 28 guddi, daa di juddu ci 29 guddi nga xam ne ci la ñu war a séntu weer yi leer ñu mën koo gis. Bu fekkee dem na ba yàggal xaajul ci 20 guddi 14, mu xaaj ci guddi 15, dañuy dem ñu ne am na 29 guddi fanweereel googee weer yi feeñ ñu mën koo gis, wala mu ñàkk feeñ ñu xëy mottali fanweer. Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Fi ma nekk genn garab moo làq weer yi, waaye kon mu génn waat ko. Waaw kay. Weer waa nga ne la ñuy seen ba tey suuxagut, ma nga nële. Léegi nag suñ demee ba guddi, buñ ne altine mooy benn fan, buñ demee ba ca samedi ba nga xam ne mooy 13, weer yi ci lay xaajal wër gi muy wër suuf si. Kon lu ci des beneen xaaj bi, benn mu mat 13 ba 14, boo ko tegee ci 13 yi amoon ba tey weer wi du mat fanweer, du mat 29, 28 lay doon. Te loolu tamit la weer wi di jàngale mooy kon la même chose. Moo tax yu mel nii di ko ñu jàngale waat ni ñu Sénégal problème mu séntu weer lañ am, maanaam ni ñu koy séntoo ci boppam moo dàquwaate ak ni xam-xam jàng ñoo séntu weer wi. Li ci xam-xam jàngale buñ ko respecté wut jafe-jafe lay indi. Mais saa bu ñu séntu, ndax wax naa ko, weeru koor yi ñu fiy séntu di ko gis, lu ci bëri ci weeru koor yooyu du mat ñaar ko, du weer du mat sax 1%, dafay nekk ci ay zéro virgule rek, 80, 0,90, ñëpp gis weer wi. Mais bu dul weeru koor yi, weer yi day nekk ci 1% virgule 5, 1% virgule 2, te kenn du ko gis. Mooy li xewoon ci weeru Tamxarit wa rek, nga xam ne ko mujj dabaatal, xewoon ci weeru rak gàmmu wi, rakkaati gàmmu yi, moo xewaat ci weeru baraxlu wi. Weeru saa boo ci juumee mu wan la ko. Fii may waxee ba tey weeru suuxuwut, garab gi moo ko làq, mais kon ngeen seen ko. Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.